Waa réew mi, lu bees tàq yegsi na ci seeni loxo. Touba Saïd TV, site d'internet la goo xam ne da leen di xibaar jëmee ci information, ci culture, ci éducation, di yare ci affaire religieux, maanaam ci seen diina, du ñu bàyyi dara.
Di woy Mbàkke Jàllo, wali yu xaasatan lay woye, bàkk leen ko Jàllo. Bisimilaay ma tàmbaleeti di woy Mbàkke Jàllo, wali yu xaasatan lay woye, bàkk leen ko Jàllo. Man dinaa la woy ba ñëpp xam ne doo fi maas, waaye njaaraama doomu maam gaas yi amul fi maas. Dinaa la woy ba ñëpp xam ne doo fi maas, waaye njaaraama doomu maam gaas yi amul fi maas. Maay sa géwél, yaa di sama géer, li ma maye xajul si bato, noppi daal warul ma si yow, bàkk leen ko Jàllo. Man bu fekkee na saa dundu gi des na rek ak nu mu xem, naa la woy ba dee sama dëj, bàkk leen ko Jàllo. Ñi woyantu ñoom lu ñu xam, ay mayantu rek lañu xam, jëmi may laa fi dajeel moo di Mbàkke Jàllo. Wooti taan ba ñëw ba ci moom, boora dem sa xel day dal, bàyyi Xalifa Jàllo moo daan dimbale jaam ñi. Am Ahmad Daam doy na sant Yàlla, Allah Allahu Yàlla mooy buur. Am Ahmad Daam doy na sant Yàlla, Allah Allahu Yàlla mooy buur. Am Ahmad Daam doy na sant Yàlla, Allah Allahu Yàlla mooy buur. Baay Mbàkke Jàllo ko ñu baxeel waay, Xalifa Ahmad Daam doy na yaakaar. Baay Mbàkke Jàllo ko ñu baxeel waay, Xalifa Ahmad Daam doy na yaakaar. Sëñ Moodu waxoon ne Ahmadu mooy wuutu Xalifa Ahmad Daam doy na yaakaar. Sëñ Moodu waxoon ne Ahmadu mooy wuutu Xalifa Ahmad Daam doy na yaakaar. Xalifa yaatu na, xalifa mandu na, xalifa sell na, doy na yaakaar. Xalifa yaatu na, xalifa mandu na, xalifa sell na, doy na yaakaar. Su ngeen ma teyloo ma wax leen ci mbiram Ahmadu, sëñ Moodu Mbàkke Jàllo sol na ko leer. Taraka lay siyaare di sàkku nga ñaanal ma mag sama njaboot ge, doy nga yaakaar. Xalifa saraka lay siyaare di sàkku nga ñaanal ma mag sama njaboot ge, doy nga yaakaar. Sëñ Moodu Mbàkke Xalifa Jàllo, yàlla fi yàgg te
Di leen gindi, di leen aar, di leen xelal, di leen informer. Touba Saïd TV, ngir am ko yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës kolos bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, te xeer rawul lu ni mel.